Ah mbokk yi, déglu leen, bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca Arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter, tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production ñoo mën làmb.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu toogal xam ngeen ko bu baax a baax a baax ci làmb, xam ko ak seen affiche, xam ko ak Lutte TV, waaye xam ko ak man. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb. Noonu lañ ko fas yéene defee ak moom, circonstance yoo xamante ne làmb nekk na ci rek, ñu ñëw fii waxtaan ak moom. Père Pala Diop, ah, manager Reug Reug, consultant Lutte TV, ah, wala seen affiche.
Seen affiche point com.
Wala Buzz.
Buzz.
Waaw.
Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Ñëpp rek.
Ñëpp ba ci Jamaïcain. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Père, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di am contentement ci ñëw bii nga ñëw fii. Fii nga ñëw nag mooy daara ji. Yaakaar naa ne jël nga ma fi booba sànce la, kenn pentiiru ko sax, nga fi ñëw di ma jël ba tey ma toxu si fi ak njaboot gi. Loolu jar na sant Yàlla. Kon nag maa ngi lay nuyu bu baax, di am contentement, di nuyu famille làmb, di ñaan ci réew mi jàmm. Du dul jàmm, jàmm ko gën. Lamine, réew mi jàmm rek ci loolu lañu xaj, ndax am na ñoo xam ne dañuy xëy dem marché jaay ba 11h ñu wàcc doog a mën a togg. Am ñoo xam ni dañuy xëy dem géej ba 2 heures ñu wàcc doog a mën a taal. Kon ku leen xañ ñu xëy, xañ nga leen lu ñu lekk. Te réew mi fan yi yëngu woon na lool. Kilifa diine, kilifa aada, ñu ñaan ñépp ñuy wax jàmm, ñaan jàmm pour réew mi dellusi ci fa mu nekkoon. Lu dul jàmm nag jàmm ko gën. Te Sénégal dafa tuuti, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, koo laal laal ka ca des. Kon yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di am contentement ci daje bii nga xamante ni dajawaat nañu ko. Di la ñaanal yow it jàmm, ndax man du fépp laay wax, su may wax rek parce que yow laa dajel. Kon nag maa ngi am contentement bu baax a baax.
Macha Allah, loolu am na solo Père. Dañuy ñëw directement ci li gën a fës mooy ci semaine bi gis nañ ni am na combat yu ñu doon xaar le 9 juillet, waroon na dox ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé ba ñu régulariser woon combat bi. Doon ko xaar, commencé woon def promotion bi, da jàppoon datu face à face mu waroon a nekk le 19 bi nekk, waroon a tombeek lundi bii di ñëw incha Allahu rabbi. Combat ba mujjewul antu ndax blessure bi nga xamante ne Gris Bordeaux amee na ko. Naka noonu lu ko jiitu Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène doon nañ ko xaar le 30 juillet, boobu tamit noonu la demee. Mu mel ni loolu mu ngi bëgg a nekk xewtu ci làmbu. Modou Lo Ama doon nañ ko xaar, lu mel noonu yàq ko. Ama Baldé Gris Bordeaux doon nañ ko xaar le 5 février, lu mel noonu yàq ko. VIP nit ñi instant bi ñu ngi leen di joxoñ ay baaraamu tuuma. Ban analyse nga may defal ci li nga xamante ne lu xew la ci làmb?
Waaw, lii xew nii day yàgg na am ci làmb, te ñoom Mbaye Gueye, te ñoom Papa Kane, te ñoom Double Less, parce que nit du nit, nit rek la mën a doon. Feebar day dab nit, waaye nii mu amee nag daawul amee noonu. Bu njëkk ba boo déggee ni mbër feebar na, ah, day fekk mbër ma tëdd. Bu njëkk ba boo déggee ni mbër feebar na, day fekk mbër ma am blessure bu fés, ñu tabax ko mbaa ñu ñaw ko, wala daal nga fekk mu nekk hôpital, ñu ni diw feebar na. Waaye gis mbër ma muy dakkase wala di indi médical di fecc, ah, loolu nag ci jamono yii rek la xew. Mu nekk nag phénomène boo xamante ni man dama ko ñaawlu, ndax dama yàgg ci milieu làmb, macha Allah.
Nekk manager, yor ay mbër. Am na benn bis dama yor benn mbëru combat préliminaire. Làmb ji jege si, jouru combat am daje ak ñu war a takk sëram, defal ko réception. Mu wax ma ko. Ma ne ko: mais làmb ji de contrat la, signé nañ ko pare. Te dafa am ñett yu tax ñu mën a fomm làmb: mbër mi blessé, wala promoteur bi jabaram gaañu, wala doomam, wala yaayam, wala papaam. Mbër mi jabaram, doomam, yaayam wala papaam wala feebar. Yooyu yëpp bu a dajewul nag kon, wala réew mi am jafe-jafe, service d'ordre mënul am, ñu fomm làmb. Su yooyu yëpp dajewul nag, kenn mënu ko fomm. Lii nga ma wax nag, mun naa ma ne ko mënul tax ñu fomm làmb. Mu am benn xaritam bu mu ni dinaa def ay pexe wut médical yóbbu ko, ma yëg ko, jiitu ko fa mu ko war a déposer. Mu ñëw, ñu dàq ko. Mujj naa bëre, mujj naa bëre si. Kon nga xam ni xewit la boo xamante ni xale yi dañ ko jël. Ma koy ñaawlu. Lii xew nii fan yi, mais promoteurs yi mënuñuy takk seen xaalis lu mat ay 50 millions. Man avocat wu mbër laa, parce que pourcentage wu mbër laay lekk. Mais damay wax li nga xam ne mooy dëgg. Mënumaa nangu promoteur bi jël lu mat 50 millions jox la, wala 30 millions, 40 millions, nga toog ba làmb ji des quelques jours, nga dem xoos sa visite médicale ñëw indi. Ah, su boobaa nag day daal di am taxaw seetlu. Te bari na guddi yi, xëy na sax yéen ñii mbër yu mag yi ngeen gi, mais mbër yu ndaw yi koy def, CNG fan yi am na mbër yu mu rejeté ci ay mbër yu ndaw yu mu wax carrément ne dara jotu leen, da ngeen di bëre. Fan yii ma lay wax ne fii ñu nekk nii, combat yi ñëwaguñu. Kon mbir mi mi ngi bëgg a nag dépassé, doon loo xam ne phénomène lay doon ci làmb ji. Yëg naa combat bu mag boo xam ni mbër mi, man 2 weer ci ginnaaw wax nañ ma ne ma du bëre. 2 weer ci ginnaaw yëg naa ne moom du bëre.
Ci combat yi yàqu.
Yii yàqu. 2 weer yëg naa ni moom du bëre. Ñu toog weer, ñu ne ma pare nañu pour du bëre. Ñu toog 15 jours, ñu ne ma semaine bii di ñëw bu dellusee dina déposer visite médicale am. Jour nañ ma ko waxee woon jot mu déposer médical am. Waaye kon jubadi am na, kon jubadi am na. Ñu toogaat, ma gisaat beneen mbër bu mag def ko. Loolu nag day rey làmb. Loolu day rey làmb, parce que ren li yàqu ci ay combat bari na, bari goo xamante ni wax dëgg Yàlla man ñaawlu naa ko. Te làmb ku dem ba mënatuloo da ngaa war a tekki. Waaye di def ay jeu nag ci làmb ak double jeu, man loolu dama ko ñaawlu. Du ma ni ñëpp nag, accusé wu ma kenn, waaye man xam naa ne am na ñu ma gis ni lii ñu def nii ak tayeef la. Du ñëpp nag, ndax nit da ngay feebar di wér di wéradi. Nekkuma ci tamit seeni ménager, ànduma ak ñoom, waaye yëg naa ni daal am na ci mbër moo xam ne du ma tudd turam, ba mu koy waaj 2 weer yëg naa ko, bi muy nekk weer yëg naa ko, bi muy nekk ay semaine mu war a préparer déposer ji ko yëg naa ko. Kon damay jàpp ni kon mbir mi caaxaan am na ci biir. Nañu seetaat nag nu ñuy defaree, parce que suñu làmb ji coow li bari na ci trop, yàqu-yàqu yi bari na ci, sabotage yi bari na ci, te mujjee puso bi mu réer. Xale yi nañu ko moytu. Mbaye Gueye def dem na ba wàcc, ay jaloore rek la fi bàyyi. Papa Diop dem na ba wàcc, ay jaloore rek la fi bàyyi. Manga 2 dem na ba wàcc, ay jaloore. Te maa ngi lay wax ni la président de la République bu fi nekk mas nga recevoir ay mbër. Ku fi nekk rek liggéey nga ak mbër yi, parce que mbër ak buur musuñu tàggoo. Waaye nag dafa am nu nu ko war a defee. Kon nañu xoolaat seen taxawaay, nañu xoolaat réew mi, nañu xam ne ay porteur de voix lañu, nañu xam ne suñu làmb ji suñu cosaan la. Lépp loo xamante ni mi ngi koy yàq wala mu koy tilimal, ah loolu nag dañu ko war a seetaat, Lamine, parce que loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne daal guddi yi ganasi na làmb, waaw.
Loolu lan la mën a yàqal promoteur?
Waaw, man damay nuyu sama doom Ibrahima Diop. Gëj nañu gisee, mais maa ngi koy masaw, ndax xale bu am courage la, xale bu am Valeur la, ndax Pikine la juddoo, màgge fi, di doomu Pikine, yor ay millions, mënoon ko def feneen. Mu ne dama daan ànd ak ñoom Eumeu Sène, di ànd ak ñoom Ndiaga Diop, di ànd ak xale yi bëggoon sport, di toppee ba tey ñu may topp. Kon damaa bëgg a nekk promoteur di tëgg làmb. Départ fi journée espoir boo xamante ni keroog ñoom Ndiaye Tine ko bëre ak ñoom Ndiaga Thiam. Man dama def woon sax ci ñooñu rek lay yem di tëgg, ndax nag ñoom ñoo fi ne, xale yooyu fi ne. Tëgg keroog bis ba ñëpp a kontaan. Mu jóge fa nag, combat bu mu taxawal rek jafe-jafe daanu na ci kawam. Man Ibrahima dama koy ñeewante, dama koy gis sax di ko làqatu. Yoreelu ma ko dara, yoreelu ma dara, waaye day xale, at ya néew, mu doon jàmbaar, nangoo liggéey. Jafe-jafe yi daanu ci kawam, te ku nekk xam na ne ay millions dafa sax ci xol. Kon Ibrahima, lii ko dal daal, maa ngi koy encouragé bu baax a baax, di am mbégte ci ngor gi mu am ba kenn dégg ko ci dara. Làmb ji mu jógee tëgg ko, journée bu mujj bi nga gis la ko ca fekk, ñu dóor ko ci siège, mu fanaane hôpital. Tey mu yaakaaraat journée bu mel ni mu yàqu ak yi jiitu woon. Wax dëgg Yàlla metti na. Te nag soutien de famille la, xaalisam am na feneen fu mu ko mën a def. Kon nag moom maa ngi koy masawu bu baax, mais li mu mën a jural promoteur bi nag mooy da koy yóbbu fayit. Te Lamine, bu fekkente ni at mii promoteur ñëw na yokku, làmb ngi yokku ndax dina tëgg. Waaye promoteur bu dem pertement la ci làmb, ndax ku nekk xam na ne xale bii di ko dal ren ci ay combat, wax dëgg Yàlla, bu ne du ma ñëw déwén, man du ma bett te dinaa ci ànd. Waaw.
Waaw, kon mbëri lan nga leen wax ci lu mel noonu?
Mbër yi daal, li ma leen di wax mooy nañu xoolaat seen taxawaay. Mbër du bari tànk, mbër du bari wax, mbër du dox lu bari. Ñoom ñëpp ku ci nekk bi ngay ñëw xam nañu ni nga meloon. Fi la nu fekk ba léegi ñun ñu nekk ak ñoom. Nañu gérer seen taxawaay, organiser wu, réorganiser seet écurie yi ñu bokk, ñu waxtaan ak seen waa écurie te boole leen ci cër bi, parce que bari na ci mbër yoo xam ni ba ñu déposé seen médical la ma ca gën a metti, ku ci nekk am nga sa entraîneur bu ñu dem laaj ko mu nu yëgu ko. Kon wane ni associé wuñ leen. Te mbër yi écurie yi ci ëpp li ko yàq nag, mbër mu bëre bay waaj a bàyyi, di waaj a jeexal carrière am, ar mu ak mbër mu ñëw nekk au niveau, ñoo yàq écurie yi. Parce que mbër mi buy ñëw day joxe boppam, déterminé wu, engagé wu, bu ñuy woote moo fay jiitu, lu ñuy def moo ciy jiitu, di bëre ay combat, di def ay jaloore, teg ko ci yoon. Su demee nag ba dégg ndaanaan ni nag, ah, ndaanaan laa ngi nii, dégg waada mu moom boppam. Bu heure entraînement jotee du ñëw, su xale yi di bëre écurie du ànd ak ñoom indi leen, buy def dara du tàggoo. Ña nga xamante ni ñooy mag ñoo ko encadré ci écurie, na mu leen war a gérer du leen gérer. Man dama yàgg ci mbir yi, du xam ngañ ji yàgg suub la de. Ñi ñi war a gérer du ñu war a gérer noonu, dañuy daal di nag dégg waada. Xam nga Ablaye Wade dafa amoon wax bu mu wax, mu ne bu xale bu amee xaalis nekk bu amee ay millions ba pare nekk xale day kat, bu amul yar day katakay nii, buñ ko encadré wul day katakay nii. Mbër yi nag dañuy toll foo xam ne dañuy yor alal, nekk ndaw, commencé bajantu, dootuñu respecté écurie ba ñu nekk.
Katakay ni yomb leen.
Katakay ni daat leen dugg, ñu yor yenn comportement yoo xamante ni ak yenn melo yoo xamante ni da ngay xam ni millions yi ñu koy jox moo tax mu tudd léegi melo woon nii. Te ba ñuy ñëw ci écurie ba, mon père, tonton rek, lu ñu wax ñu ni nañ ñun ñëpp nañ ci ànd. Mais bu ñu commencé am ay millions daal di changé. Loolu dal na ma ci sama écurie, dal na yeneen écurie, ñun xam nañu li fa nekk. Bu ko defee nag lu yàq ci écurie ba moom moo ko indi, parce que léegi amatul kilifa, mooy kilifa boppam. Ay boroomi alal la koy encadré, ñooy wax ak moom, mu wut agent ku mu doxale ci diggante bi. Ménager ba day doon ku ñu yónni rek léegi. Te pourtant ménager bi booy ñëw nga ne ah yow Lamine da nga bëgg a bëre combat préliminaire, nga ne waaw. Da nga bëgg ma yor la, nga ne waaw. Noo tudd, nga ne waay père teg maa wutal tur. Ménager bi ne la tudde naa la Pala numéro 2. Ñuy dem di dem di dem, nga may wax papa ba mujj nga may wax nijaay, mujj nga dootoo ma wax nijaay, ci sama tur ngay jaar. Kon yabee la ngi dikk. Agent yi nag dox sa digganteeg mbër mi.
Ménager bi daal day doon koo xamante ni léegi dañ koy yónni rek. Signé rek la am. Man nag, macha Allah, daluma ci mbër yi ma yor. Ñoom rëg-rëg ak xale yi, loo wax dañ naan la demal nga wax ak papa. Yàlla dimbali na ma ba loolu daluma, dalaguma. Te xam naa ne tam mbër yi ma yoroon yëpp ba ñu tàggoog ñoom it musuma dal si ñoom. Mais agent yooyu ñuy doxale sa digganteeg ñoom, loolu mooy première xeebal. Yow kii moo la fekk combat 80 000 jox la, indi la 200, indi la 500, yóbbu la 1 million, 3 millions, 10 millions, 15 millions. Waaw, kooku la fa indi, nga dem ba ci biir nga xeeb ko ni léegi moom mënatul yor lépp. Da ngay wut benn agent boo xamante ni ku la soxla kooku lay dem waxali, kooku nekk ci diggante ba di wut importance. Te dafa am borom wërsëg yoo xamante ni suñ demee ba am wërsëg dañuy bëgg tur.
Ok, léegi wax nga ko sax, nga ne am na xale yoo xamante ni CNG rejeté na seen certificat médical, mais dañu gisagul ci mag yi, mag ñi, mag bu mës a bind certificat médical CNG rejeté ko. Léegi loolu tamit nu ñu koy tuddee?
Loolu nag la CNG war a am taxawaay, parce que président Alioune Sarr bi mu fi nekkee yi amul woon de. Docteur la, généraliste la, xam na nit, psychologue la, da daan génne yetam teg mu jaral ko lu nekk. Kon président Bira Sène na ko mbir mi jalal lu nekk ak ñàmbe, parce que ñi ngi rejeté ay xale yu ndaw ci suuf, mais rejeté gu ñu mbër mu mag. Te bu njëkk ba Mbaye Gueye bëñam damm na, mu won ko mu woñ mu ñeb ko bërewaale ko. Papa Diop ànd naa ak moom làmb, làmb ja jeex match nul, ñu ñëw ba kër ga, mu ne ma kaay gunge ma. Ma ànd ak moom ci guddi gi, ñu dem hôpital, ndekete baaraam bi dafa damm. Docteur bi ni ko waaye mais Pape, yow ndeke da nga damm ñaari ñaari damm-damm. Mu ne ko su ma ko waxoon dañuy arrêté làmb ji. Ñi ma àndal nga kër ga di manifester, moo tax ma yoxos ànd ak sama rakk bi ñu tabax loxo bi.
Njàmbaar dafa mel ni wàññeeku na.
Jàmbaar moo wàññeeku. Gars yi millions yi la ñu gën a xool, millions yi la ñu gën a xool njàmbaar gi. Mbër yoo xamante ni léegi karawaatu yor oto bu yéeme, yaa gën a rafet jongoma ci réew mi, kenn mënu laa gis. Say rakk bu ñuy bëree nga war a sol blouson ànd ak ñoom ŋaatar ŋaatar yi ci làmb ji, doo ñëw. Yooyu man dama ko ñaawlu, parce que ñun, man formateur la, dama bokk ci manager yi njëkk a def formation lutte avec frappe, am diplôme formateur initiateur. Loolu ëpp na 20 ans. Jaar équipe nationale, daj coono bu nekk ci làmb, génn ci ndaanaan lu ne. Li ngay doon doon xale, xam nga ndaanaan yu bari yu jaar sama loxo. Kon man mbër mënatuma am lu ma won lu ma jaaxal, dama ci war a jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Xam nga tey ñan ñooy VIP yi?
Waaw.
VIP yi mi ngi nekk ci diggante ñoomin Franc, ñoomin Serigne Ndiaye,
Waaw. Waaw.
ñoomin xale bi lébu bi.
Sa Thiès.
Sa Thiès, ñoom Rëg-Rëg,
Reug Reug.
Quench, wàcc si ci suuf.
Nouvelle
Ñoo nouvelle génération bi, ñooñu ñooy VIP. Mais mbër mu bëre 15 ans, 20 ans, Lamine, kooku nan la mën a nekkee VIP? Nañu xoolaat mbir mi.
Nañ xoolaat mbir mi. Ama Baldé 5 ans ci la nekkoon bëriwul ba muy.
Le grand perdant. Man Ama, bu ma ko njëkkee gis dama koy làqatu, ndax dama koy conseillé ba xamatuma lu ma koy conseillé, te dafa gëm Yàlla. Gëm Yàllaam mooy heure boo ko gisee mi ngi entraîné, mi ngi ci li mu war a nekk, mi ngi kaf, mi ngi ree, yuuxul fenn, tàllalul loxo fenn. Am na fulla bu ngeen dee séddale ay millions, te xam na ni foofu du place am, doo ko fa gis. Xam na fu mu war a dem ak fu mu warta dem. Lu jafe moom la xale moo dal ci xale boobu de. Buñ ma laajee man leen mbër la, ñu ne ma lu tax nga ni mbër la, man leen jukkoy mbër la yor. Ama 5 ans bëriwul, gisoo ko fenn fu ñu naan accam. Boo demul wër ko seen kër, toog fa xaar ko mu jóge entraînement, doo ko gis. Combat bu yàqu mu to te kat diggante boobaak léegi mënoon na fi bëre lu mat quatre combats wala cinq, yëpp mu perte ko. C'est le grand perdant. Man dama commencé inquiété wu bi moom wërsëgam Yàlla nga ko koy jox. Su bàyyee bëre sax Ay waajuram gërëm nañ ko, li mu war a am dina ko am. Waaye carrière am fi ñu toll nii, dama ci commencé inquiété wu, parce que 5 at dafa bari, c'est trop. Ku mu ci sëggal bañ naan jege na rek, nga daal di indi xoos as kayit, ñëw indi, ñu dàq bis ba mu toogaat. Mais loolu dafa doy waar. Mbër yi nag, VIP yi nag laa lay wax de, CNG rejeté gu ci kenn, mais yëg naa ni mi ngi rejeté mbër yu ndaw yi. Mbër mbër la rek, koo gis am na lu koy metti ci yaramam. Lamine, man mii di wax ak yow léegi, am na côté boo xam ne day metti. Su ma demoon woon ko médecin léegi, mu xool ko, bind ordonnance, te demuma ci médecin, bind lu ma ordonnance. Mbër yi loolu la, ñoom ñëpp ay mbëru bëre 15 ans, 20 ans, ku ci nekk boo léegi yaa ngi ak blessure boo xam ni ci làmb nga ko jëlee woon. Léegi boo demee ci docteur, docteur du fen, bu koy xool ba mu mbaa bës ko, xool ko, teg ci appareil, xam ni lii sikk-sikk la ci yaram, da koy bind. Ñoom nag foofu la ñu nag yóbbu nag seen doole, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk bër bu bëree 15 ans rek, am na laago bu muy doxaale. Léegi nag laago yooyu, ku ci bëgg médical benn nga ciy dem wone rek, te médecin yi tamit du ñu fen. Du ñu weddi wa médecin du ñu fen de. Effectivement médecin ba la muy bind am na, waaye boo ko xooloon, mbër mi mënoon na ko négocier bëre waala ko, waaw.
Loolee dëgg, Père Palla, kontaan naa ci yow. Yaa ngi waajal tabaski gi. Waaw, kontaan naa ci yow. Waaw, Bës joxagul a xar.
Ah, Bës de maa ngi koy tàllal loxo.
War na laa jox xar de.
Ndax day xale bu baax boo xamante ni.
Comme amul jabar daal, mën na laa jox xar.
Waaw, non, maa ngi koy ñaanal sax Yàlla may ko jabar ju baax, ndax xale la boo xamante ni boo ko xoolee ca dal ga, ca yar ba, ca comportement ba, ca na nga xamante ni moom lay dundee doomu aadama yi. Ah, ku mel noonu bu amee jabar, ñee jabaram danaa ko ñee, ndax xale bu baax la. Te nag am na diine, te man ñaar rek laay nawee xale. Xale bu nangoo liggéey, am diine, dama koy ñee, te gis naa ko ci moom Mouhamadou Lamine, gis naa ko ci yow. Waaye nag maa ngi nuyu sama soppe ba, Ablaye Diop Xaas. Kooku nag turam wa daf ko wuyu, mooy borom xaas. Heure boo ko gisee muy ñëw rek, xamal ne Ablaye Diop nga seen. Waaye heure boo ko fekkee mu toog rek, xamal ne mi ngi ci soxla doomu aadama yi. Heure boo ko gisee tamit muy faj, xamal ni amatul temps wu doomu aadama yi, soxlawul alal, soxlawul dara lu dul wér gi yaram bi nga xamante ni moom la la yéene mu dugal ko ci sa yaram, moom moo tax muy sonn. Ku mel noonu nag, su ko Yàlla defee muy ndaw, bokk ci génération bi xew, may ko xam-xam, may ko jom, may ko fit, muy ànd ak nit ñu baax ñi. Ah, mënumaa wax lu baax te tudduma Ablaye Diop Xaas. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaara ci tabaski ji bu baax a baax. Lamine daal, mbir maa ngi noonu, am naa contentement. Li ma bëggoon a wax sax ëpp na lii, waaye xanaa damay du gëjee beneen jamono rek, parce que dañu gëj a def diwo nag. Waaw, kon nag lii maa ngi ciy kontaan bu baax.
Non, duo bi dimanche day am de, da ngaa fàtte.
Waaye dimanche kan ak kan la?
Mor Kankang, xam nga ko, gone ak Bawol gi, borom kalamale.
Borom kalamale.
Ak Youssou Ndour, doomu Balla.
Bu Balla Gaye. Ah, kon rendez-vous dimanche, ñu dajawaat ci seen affiche ak Lutte TV, Ibulaay Production, waxtaanaat, ah, gën a waxtaan ci mbiru làmb avant, pendant et après yëpp. Bu ko defee ci kàttanu borom bi ñu gën ko yaatal.
Incha Allah. Jamaïcain, sa doom, sa jarbaat day def anniversaire. Dimanche la anniversaire bi yow tamit. Ah, laaj ko fan la après.
Mais Jamaïcain, wax ma anniversaire bi fan la, ma mën fa ñëw, parce que yow yaay man, man maay sa papa.
Est-ce que def ko kër soxna si?
Te nag maa ngi lay ñaanal happy birthday to you, di la ñaanal nga def ko 100 at, di la wax ni la dundal, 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 Jamaïcain dundal. Ana soxna si lam? Jamaïcain, ana soxna si? Moom daf ma waxoon amul soxna de.
Loolu la waxoon.
Ah, Jamaïcain nag moo ne ma amul soxna, te ni ko gars yi tiktoké temps yi jaaxal na ma lool.
Yaa ngi koy gis.
Man nag xaw ma dafa signante ak gars yi contrat wu TikTok, waaye daal te niñ koy tiktoké te nelaw yaa ngi bëgg a bari ah.
Xaarim Anta Seck koy dugal.
Jamaïcain, mbaadu da nga taxawal combat bi mag bu rëy bii nga taxawal. Gars yi daal di tëb nag, commencé dal ci sa kaw, di la xaatim ba foo toog rek nelaw, Jamaïcain. Jërëjëf.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter, tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge, 3000 francs. Amateur, 5000 francs. Loge officielle, 10 000 francs. Cey Ibulaay Production ñoo mën làmb.